Mi ngi noonu, huitième combat mooy ñëw. Fass bu Yoff a ngi noonu dugg si na. Fass bu Yoff a ngi noonu dugg si na. Moo Karbala ñëw war a ñëw léegi. Moom Fass bu Yoff, Karbala tamit mi ngi na lay dugg si na.
Seen fay yàlla na yàlla fay. Muy noonu ngeen gën di abonné di partager. Bu baax a baax.
Danger bëreegul. Fass bu Yoff, Fass bu Yoff ak Karbala. Karbala nekk noonu ay Karbala. Xale yi lu ne la ñuy def si biir géej. Mu ngi noonu di wër géew bi moom Karbala. Waaye Fass bu Yoff a ngi ne le. Fass bu Yoff na bi fii mujj bi passé tamit moo fi daan. Waaw, Fass bu Yoff bëri na fi. Su ma juumul sax dernière journée Habib bi la ci la bëree woon daan ci. Mbër bu saf xorom la nag moom Fass bu Yoff.
Dafa neex.
Daa neex koro bi mu daane neexal na fii.
Sànq rek fecc na fecc yi.
Waaw, ba mu ñëwee daane koro neexal na fii. Présentation baa ngi noonu. Huitième combat bi. Fass bu Yoff a ngi noonu, xool ko, yëkkati na loxo ya, waaw waaw. Bébé Karbala tamit mi ngi noonu, moom tamit nee naa la yëmbal la jógee tamit mi ngi noonu, pare na.
Karbala moo nekk noonu.
Waaw, mi ngi noonu di takk sangoor ya. Moom Karbala.
Karbala bu yëmbal.
Doomu yaay ki nga xam ne mooy xeeru yëmbal.
Karbala moo nekk noonu.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Fass bu Yoff pare na. Karbala ak Fass bu Yoff ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Fass bu Yoff ngi noonu di dellu ci ki nga xam ne mooy entraîneur am ba. Waaye Karbala ngi noonu ci digg géew bi ñuy xool ba xam ni naag niinul. Karbala jóge yëmbal, waaye ki nga xam ne mooy Fass bu Yoff jóge fee ca Yoff. Ñaari xale yaa ngi noonu. Digg géew bi arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Pam Ndiaye yaa ngi tooñ de, nga ne Fass comme lan, comme cheval. Loolu sa wax la. Arbitre baa ngi noonu di leen laaj ba xam pare nañu, sifflé na génn seen diggante. Combat bu nar a gaaw nga nar a gis. Attention, Fass bu Yoff daan na ko. La ilaha illallah. Waaw waaw, xoolal ma xale bi, waaw waaw. Nee naa la mbër mu neex a ngi nii moom Fass bu Yoff. Xool ko, bëri na bëre bi, daan na daan bi. Combat bu gaaw la bëree. Nee naa la combat bu gaaw la nar a bëree. Pareegu ma rek mu daan ko. Fass ay mbiram nii la mel. Fass bu Yoff ay mbiram nii la mel. Bëri na fi barki démb daan fi jël bu gaaw. Tey tamit mu ñëwaat fii. Mbër bu neex a ngi nii. Mbër bu saf xorom la. Mbër bu saf xorom la. Ma ne ko mbër bu saf xorom la. Combat bi gën a gaaw. Combat bi gën a gaaw moo ko bëree gum instant yi. Karbala ngi noonu.
Félicitations ndeysaan. Bu jeexee jeex na ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu moom Fass bu Yoff. Bi mu ñëwee léegi léegi ndeysaan gis ngeen ko ni nga xamante ne noonu la dugg see. Maa ngi naan xale bi jinne la, xale bi rab la, mais nee nañ barki de moo njaay bi muy ñëw. Xoolal.
Ma xale bi barki dee moo njaay bi muy ñëw jël bu gaaw ne jël bu mel nii moom la fi daan. Mu ne ah kon nag wax dëgg Yàlla te doole ji tollu noonu, kon xale bi macha Allah mbër la. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax moom fas yow. Félicitation coach. Ay ca jàmm ci yow. Ndeysaan du mën a ñàkk yenn saa yi nga am ci xale yoo xamante ni da ngay xam ni dañoo neex rek, ay xale yu neex rek lañ yuy bëre si rek ndeysaan di daan macha Allah. Mais nag mi ngi ànd ak champion, mi ngi ànd ak ndaanaan muy oppin ki nga xamante ni nii wax dëgg Yàlla nee naa la bala koo booy comprendre mu jeexal leen, ndax mën naa bëri, am na doole, mën naa xeex, ñeme na entraînement te gëm na li muy def. Mooy bu ñaaw bi bu Yoof. Ndeysaan waa Yoof a ngi ñoonu, waaye fas bu Yoof daal wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax xaw ma ni woon sax, gëw ma ni woon ne dina bëre lii, gëw ma ni woon dina bëre lii. Fas, félicitation.
Merci waay.
Fas bi ngay dugg si dafa am noo ñëwee. Ànd ak cawarte, ma ni ngeer mi la, xabtal bi la, lan la fas rango ñu ne ma fas a mel nii, bàyyil ba mu bëre, nga bëre wane sa bopp.
Bi ceddo bi la. Billaay walaay ceddo bi la. Mu ngay sant di leen gërëm waa koñ bépp, aw ma seen fay. Barki Seydina Limaamu gis naa seen taxawaay.
Bëre Combat bi gën a gaaw tey ci journée bi yaa ko bëre nii nga indaale woon.
Mais kuy contact ak ay dara bu Yoff ay bu ñaaw bi. Mais ñii soo yàggee ñoom yow la neex. Barki Seydina Limaamu. Mais may ñaan ñëpp Yàlla na Yàlla defal jàmm quoi. Lim su ma limee juum, ay dara bu Yoff Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mamadi Yàlla na ko Yàlla may ndam si doole Seydina Mohamed salaatu wa salaam. Barki Seydina Limaamu sama xol a fees. Liiru ngorto bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam. Barki Yàlla Liss Ndiago di ñaan Yàlla tamit ñu libéré ko quoi. Liss Ndiago ñuy ñaan Yàlla ñu libéré ko quoi. Ndax xale bu ndaw la tolloogul fet si làmba. Nañ ci coow ci loolu ñu dimbali ñu te Yàlla tax si Liss Ndiago te Yàlla tax mooy loolu. Sama waa staff maa ngi leen nuyu bu baax. Ali Sène maa lay sant ak Bada barki Seydina Limaamu aw ma seen fay Yàlla jàpp.
Booy yi kan moo
Booy man ku ñëw baax na. Bu Siteu moom maa ko waxoon waaye kooku góor jigéen la dafay takkal Siteu. Bu Siteu li bàyyiwu ma ko de, ma bu Siteu laa bëgg a bëreel. Barki Seydina Limaamu bu Siteu.
Mais lu tax choix bi ci
Non man dama am coobare boobu dama ko yàgg a toog. Bu Siteu moo tax ma dugg si làmb ji parce que daa am benn lu mu wax suma grand caatu Yoof nee na pop pour moom mu ñëw. Barki Seydina Limaamu su ñëwee ma wàcceel.
Gëm-gëmam la wax nee na moo ko mën da koy duma
Bu Siteu góor jigéen la. Wala ngeen jox ma gumba bi boog. Amadia Du gis.
Du gis.
Waaw.
Ah booba ñoom ñaar ñooy daje de, kon ku ñëw baax na.
Billaay walaay ku ñëw baax.
Laa ilaaha illallah.
Mooy fas la wooyee, fas la tuddee boppam. Combat bu gën a gaaw tey moo ko bëree. Ok isa Ali Fas lañ ko war a wooyee ndax waaye mbër mu neex la. Bëre woon na fi bi passé. Moo daanoon. Combat bu gaaw. Waaw, deux victoires la tegle. Spécial bi mooy ñëw, neuvième combat bi mooy ñëw ci biir géew bi.